Yàq-yàq yi yépp ci wàllu diine ji la. Ñëwal ci wàllu social. Jibar yi jaxase nañ nit ñi. Fekk ñu bokk benn kër, bokk ndey ak baay, nga féewale leen, nga ne diw mu ngi lay fexeel, jógal ci sa bopp, sa rakk jii de toogul, sa wujju peccorgo bii toogul, sa doom baay bii toogul, ci ay pettaaw, ci ay seet pour mën a jekkoo kooku lekk xaalisam. Yow yaa ngi màbb ay société, di féewale ay xol pour am loo xam ne benn poñetu àdduna la, sa intérêt àdduna. Nit ñi gëm la, dem di xoolante ay catu bët. Buñ la joxee loxo nga rocc, bu ñu toggee jox la nga defe ne liggéey la, moytul diw, moytul diw. Société bi kenn wóolootul kenn ndax njibar yi. Xoolal ma yàq-yàqu social bu tol noonu, kenn wóolootul kenn. Koo xool bëtu yërmande, bëtu ñeewante, bëtu cofeel sax, mu defe ne yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy catu, yaa ngi koy jibar wala yaa ngi koy nangam nangam. Nasallah salaamata wal aafiya. Nit ñi bañante, nit ñi teqalikoo, nit ñi ñaawante njorto seen biir. Jibar yi ci wàllu social waral nañ ay nit ñu bari dof tey, dof yu baree baree bari. Te ñooñu boo leen seetee ay cadre lañu woon, ñu waroon a jariñ société bi lañu woon. Waaye ay nit di dem ci ay jibar, jibar yi di leen booleeg ay jinne ak i seytaane ñuy ñëw ci ñoom. Ñoom itam ñu nekk ñu ñàkk protection, du ñu def ay azkar, du ñu def ñaani yonent bi, du ñu def ayatul kursi, falax ak naasi. Seytaane yi mujj leen a jekkoo, dofloo ñii. Am na ay feebar yu bari yu tasaaroo ci société bi. Xam nga fu mu jóge? Ci njaxas yi jibar yi jaxase di ko jox jigéen ñi, ñu koy jox seeni doom ak seeni jëkkër. Seytaane dara du jóge ci moom di jariñ doomu aadama. Wa kaana seytaanu lil insaani xazula. Dara mënul jóge ci jibar luy jariñ doomu aadama, ndax moom seytaane la lëkkaloo, te seytaane noonu doomu aadama la. Day taxaw fële, du mën a am accès ci doomu aadama ndax protection yi ko Yàlla defal, waaye mu jaar ci moroomu doomu aadamaam, moroomu doomu aadama boobu ubbil ko buntu, mu soog a am accessible ci nit ki. Jibar yi ñu ngi yàq diine nit ñi, ñu ngi yàq seen dund, ñu ngi yàq seen àdduna, ñu ngi leen di bàyyi ñuy saatagaay. Ku fi nekk fu la neex luye, fu la neex dëkk. Damaa wax ne wallahi bu nit ñi xamoon li jibar di yàq, dina leen jaral koñ bu ñu toog ñu dem gendarmerie wax ak ñoom. Waaye léegi li yàq àdduna bi mooy liberté, liberté boo xam ne da ngay rey ay nit. Ku nekk xam na ne ak njibar day rey, day dofloo, day fekk cadre bu toog di liggéey liggéeyam normal, waaye jombul yooyu du ay mbiram. Ndeysaan, ña ko féete suuf di ko liggéey, di ko liggéey ba mujj bu toogee ci bureau bi day mel ni dañ koy dàq. Am na borom métier yu xereñ yoo xam ne dañoo mel ni ñu déddaleeg seeni métier, lépp ci liggéeyu njibar yi. Te ñu ngi koy def nag ci salaamun qawlan, kenn waxu leen déet, kenn waxu leen waaw. Damaa wax ne néew yi sax muccuñu ci mbon mbonu jibar yi. Ñaata yoon ngay dem ci armeel fekk ñu sulli ko, dagg càngaay bi wala jël fa ay yax. Am na ay jàkka yoo xam ne boo fa fanaanalee néew, soo ñëwee di ko sang, na nga xoolaat bëñ yi. Boo sàgganee toj nañ gémmiñ gi, dindi dara ci ay bëñam wala ci ay cëram yóbbu. Ñii dund muccuñu ci jibar yi, ñi dee sax ndeysaan muccuñu. Ban bàkkaar a gën a rëy dem fekk ab armeel? Te ñuy garder armeel yi xam nañ loolu, ñu ci bari da nga leen di fay, ñu dem sulli, jëlal la yax sàngam, yaxu ndigg, yaxu bopp, yaxu dënn, yaxu nangam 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 laa soxla. Njibar yooyu di téye nit wala ñuy rey nit wala ñuy feebarloon yenn feebar yi, yu ci bari dañ koy booleeg cëru nit ku dee wala ñu suul ko ci ay armeel. Moo tax suñu armeel yi jot ci ñu koy garder, waaye ñi koy garder nekk ñu wóor, nekk ñu gëm Yàlla, nekk ñu ko ragal, ndax guddi yi lu nekk mooy dugg ci armeel yi. Bu yàggul dara sulli nañ ci ab armeel ab boppu béy boo xam ne dañoo dem fekk ñu suul ko ci benn boppu bàmmeel. Boppu béy ba, ba ñu gisee bàmmeel ba, lii ma lay wax maa ko dund, ba ñu gisee foofu ab gas-gas bu ñu miinul, dañoo dem sulli armeel bi, daj boppu béy bi. Ñu ngi fekk ñu godaar ko ay buum ba mu fees. Ba ñu daggee buum yooyu, ñu ngi fekk ci biir gémmiñu béy bi ay xaatim yoo xam ne kenn xamul lan la. Loolu ñuy def ay toj-toj ne dañoo bëgg a noppiloo nit ñi, ñooy def xeetu njibar yu bon yooyu. Nasallah salaamata wal aafiya. Jibar yi tax nañ lu bari ci jeunesse bi bàyyi liggéey di jàngi jibar ci wàllu économie.
Ñu bari ci liggéeykat yi mënatuñoo liggéey ngir jibar yi dañ leen di déddaleeg seeni place, di leen tayalloo, di leen feebarloo, di leen jaxase. Jibar yi tax nañ lu bari ci commerçant yeeg borom alal yu bari yàqule ngir ñoom ñooy ñëw nax la ne la defal ñu lii, ñu defal lii, nga ne nii ñu dóor la martu daw ak sa xaalis. Loolu benn façon la. Beneen façon bi, dañ lay dugal ci business wala ci loo xam ne dañ la naan baax na, nga dugg ci nag nga yàqule. Bari na ku jóg xalaat ci projet ba bar cee dugg, seytaane xam ne lii baax na, boo ci duggee rek réussir, mu xiir la ne la demal ci ab jibar, nga dem laaj ko mu ne la lii boo ci duggee rek yàqu, nga bàyyi projet boobu. Tukki bi du baax, nga bàyyi tukki boobu ngir ay waxu jibar. Mbokk jullit ñi, lii moo tax danger yii moo tax atte lislaam ci jibar nekk ñu rey ko. Képp ku ñu xameek njibar di ko dund di def lii ci doomu aadama yi, ci lislaam dañ laa war a rey. Léegi nag lislaam su attee nit ñi taxaw dafa sévère, dafa nangam nangam, déedéet nag rey nit nangam nangam. Waa léegi imagine leen li xew ci semaine bii passé, ndax dégg ngeen loolu? Ab jigéen bu dem ci ab jibar, mu ne ko indil sarax ginaar, ndaw si dem indi ginaar ga, jibar bi.